Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm en route vers la grande finale de la grande compétition Baol Street Cypher, présentée par Baol Entertainment. Donc quatrième édition lañ toll. Comme ni ñu ko daan defee chaque année rek, ñu seeti suñu ay six finalistes. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom moo di kër gu mag, ah, seet benn artiste boo xamante ne mu ngi tudd King Fadel. King Fadel lañ seet, bëgg a waxtaan ak moom naka lay waajalee final bi, naka lay préparé li nga xamante ne moom moo di final bi, naka lay def ba remporter li nga xam ne moom moo di final bi nga xam ne jamono ji trophée bi NAR moom moo ko yor, ndax moo jëloon Diez 3 bi. Aca, mu ngi noonu, King.
Kàggu.
Naka waa?
Bëgg nañ la.
Da nga bëgg a nekk King wala yow yaay King?
Non, doon nañ ko ba pare.
Naka mu?
Bëgg nañ la, lépp jaaw.
Tey ñu ñëw bi xaaw seet la, di waajal benn final boo xamante ne ni bi mooy quatrième édition bi, Baol Entertainment teg ko, ñu koy wax Baol Street Cypher. Ginnaaw bi nga nuyoo, nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñu seetaan, kan mooy King Fadel?
Salaamaaleykum Big House, bëgg ñëpp. King Fadel la, l'enfant séeréer de Médina Toul, aka séeréer bu géwél yi yëpp. King Fadel benn boy la bu nekk ci koñ bi, waaw, di def hip hop, pare pour jël final bi le 18, incha Allah.
King Fadel mos na participer compétition à part Baol Street Cypher?
Oui, King Fadel participé na open mic, demi final ko.
Open mic Cypher bu DJ Tëf.
Open mic Bu DJ Tëf ak bu Oscar des talents quoi, Grand Théâtre.
Oscar des talents.
Dem nañ final.
Dem ngeen Grand Théâtre. Ok, kon doo gan ci li nga xam ne moom moo di compétition. Mais biñ lancé appel à candidature compétition Baol Street Cypher Diez 4 bi, nga postulé, nga jot code fil wala SMS, ñu ne la bokk nga ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a compétir. Lan nga yëg moment boobu noonu?
Dara lu dul contentement rek, mais bettuñu nag, parce que am nañ talent bi, gëm nañ ne luñ dugg mën nañ cee génn quoi. Mais am nañ contentement ci bokk ci cypher bi quoi, bala ci cypher, comme gis nañ ne mooy compétition bi gën a mag ci Diourbel, comme fierté la quoi ñu bokk ci en tant que doomu Diourbel.
Fierté la ngeen bokk ci en tant que doomu Diourbel, fierté la aussi. Ni nga ko waxee léegi, gëm sa bopp la, gëm sa talent, parce que yàgg wax nga ko léegi, yàgg nga am talent bi te jàpp nga ne war nga mën a compétir fépp say morom di compétir, parce que wax nga ko, bii du la première fois ngay bokk ci compétition. Mais lan moo différencier compétition yi nga bokk ak bi, sa gis-gis quoi, sa analyse?
Non, différence bi taxu koo bëri de, mais comme ça compétition bii nii bii ñëpp xam nañ ne mooy compétition phare ci Diourbel. Képp ku nekk Diourbel xam nga ne compétition bi mooy compétition bi gën a mag. Comme fierté la quoi nga bokk ci compétition bii nii en tant que doomu Diourbel, waaw.
Fierté la nga bokk ci compétition bi, nga bokk ci compétition, bokk ci benn poule boo xam ne cinq artistes ñoo fa nekkoon. Nga ñëw centre culturel régional de Diourbel fi ñu doon defee match de poule yi, ñu ne la bokk nga ci ñi nga xam ne qualifié nañ final. Moment boobu noonu, lan moo nekkoon sa xel automatiquement? Lan nga doon xalaat, lan nga doon rêvé?
Waaw, li doon rêvé mooy dem joobi waat rek, préparer final bi quoi. Waaw, ndax ñun trophée bi moo ñu tax a jóg quoi. Nekkul woon ñëw génn sa poule, mais trophée moo ñu taxoon jóg.
Trophée moo leen tax a jóg. Ñu woote le 18 samedi au théâtre de verdure de Diourbel, Diez 4 final bi. Naka ngeen di waajale final bi, yéen ak waa Big House? Naka ngeen di préparer pour remporter li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom moo lay yitteel, mooy trophée bi?
Non, gars yi ñoo ngi koy pare, ñoo ngi koy pare ci côté bu ne nag, côté mobilisation ñoo ngi koy pare ci côté bu ne, incha Allah rabbi. Te maa lay wax, le final bi nii dama ko téye ak samay 18 mai, te incha Allah booy dama leen di jàngal rap le 18 mai.
Ah, Boilo, dégg nga loolu? Nee na final bi dama ko téye ak samay 18 mai. Le 18 mai dinañ jàngal gars yi rap, waaw.
Dañ di jàngal rap, incha Allah.
Donc mi ngi doon, ah, mbedd mi la, créativité daf ciy gaaw, gars yi dañuy innover, dañuy use ak seen moyen, parce que hip hop rek moo am culture hip hop rek moom moo am li nga xam ne moom moo di gars yi dañuy toog di enjoy, di xalaat. Mais côté innovation, côté créativité, gis nañ Diez 1 ba Diez 3 niveau bi fi mu yegg, parce que trophée bi mu ngi biir Big House, dafay des am déet, loolu samedi lañ ci xam dara.
Day des.
Mais naka nga gisee innovation boobu ak lan moom nga jàpp ne mooy déclic bi nga xam ne yéen waa Diez 4 yéen a war a dàqale foofu waa Diez 3?
Non, waaw, ci côté mobilisation bi rek, di wax ku ne ñu nit ñi ñëpp nañ mobiliser, feesal affaire yi, jënd ticket yi ngir affaire yi gën a kii quoi, gën a élevé. Loolu ndax parce que Baol Street Cypher ba mu dalee di am rek, premier mooy ba ko BMC di jël ba léegi maa ngi koy suivre.
Première édition, waaw.
Maa ngi koy suivre, gis naa ni mu doon demee, mooy loolu. Mais bii nii bëgg naa ñu gën ñu aj baar bi ba mu kawe.
Est-ce que dina yomb? Ak li may gis man, damay jàpp ne est-ce que yéen a ngi waaj final bi? Est-ce que final bi engouement yi mu daan am jamono yi édition yi weesu, est-ce que bii nii nii am na ko?
Non, bi da koy am, bi mooy raw sax. Le 18 18, incha Allah, di nga gis loo mës a gis ci final bi. Maa la koy wax, man maa pare kado boobu noonu. Le 18 di nga gis loo mës a gis ci final bi.
Wax nga ko loolu, dinaa gis lu ma mës a gis. Nga nekk Big House, nekk fi ak sa ay frère, ay rappeur, parce que wax nañ ko léegi ne trophée bi mu ngi biir Big House, NAR moom moo ko jël. Nga nekk aussi ak sa ay grand frère. Est-ce que yéen a ngi pare pour à ce que ticket yi nga xamante ne nii war ngeen ko jaay, ngeen jaay ko bonne volonté yi wala autorité yi ñu jàpp ci, à ce que mën leen a may doole ba ngeen ñëw mobilisation bi bu ngeen di wax feesal théâtre de verdure ngeen def?
Non, ñoo ngi ci lépp. Biñ tasee lii bi quoi, bi ñu ko jàppee automatiquement 18 bi dañ commencé dugg ci ñi ñu war a dugg, wax ak ñoom, ñu jàppale ñu ci ticket yeeg lu yóbbu booy yi.
Car yi, waaw, ci moyen de transport yi.
Yëpp ñoo ngi ci. Parce que final bii ni ma la wax léegi rek, samay 18 mai laa ko téye, te booy dama leen di jàngal rap ba 18 mai. Mënuñ ci dara.
Ay ah, ñu ngi lay dégg parce que coow li bëri na, maa leen dégg parfois seen sànnante xeer yi. Final bi Xaws la jëm, final bi TK la jëm, final bi Kër Cheikh la jëm. Mais bu doonoon King Fadel, kan mooy jël final bi pour yow, sa analyse quoi?
Non, ñoom ñëpp Bu dul King Fadel, ah, bu dul King Fadel, est-ce que vainqueur dina am sax?
Ah.
Final bi maa ko moom de.
Ayca.
Lu leer laa lay wax.
Waaw, nee na bu dul King Fadel, est-ce que vainqueur dina am? Mais li may ñaan rek mooy Yàlla na àgg ak jàmm, bu mu def comme ni Bara Sène defoon ci final bi. Grand Bara, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Final bi dañoo bëgg mu àgg, mais ñu ngi lay invité aussi déjà loxo bu baax a baax. Gis nañ ne chaque année da nga ciy jàpp bu baax a baax a baax. Donc grand Bara Sène, ñu ngi lay invité bu baax a baax samedi le 18 mai fële ca théâtre de verdure bu Diourbel. Mais bi ngeen demee final, ñu jox leen thème bi, thème jox leen instrumental, liggéey bi commencé dëgg-dëgg nag, ngeen war a boole bind pour thème bi, war a boole mobiliser, war a boole yeneen yi nga xamante ne aju na ci final yëpp. Liggéey boobu noonu naka lay def?
Non, liggéey boobu ñun bi ngeen ñu joxee thème bi lañ ci, parce que lu la ñor rek ñor na la quoi. Ñun final bi ñoo ñor, bi ngeen ñu bi joxee thème bi automatiquement ci lañ pare rek commencé liggéey ci lépp, liggéey li ñu war a liggéey yëpp ci thème bi, fédéré ko ne le ngeen jàpp date bi ñu liggéey ci mobilisation. Pare nañ quoi, maanaam côté bu ne pare nañ ci moom, di xaar 18.
Ñu jox leen thème bi, ne leen éducation tak bi le directeur artistique du label joxee thème bi rek, lan nga xalaat comme ouverture, lan nga xalaat comme ñu ne la éducation rek, ça veut tout dire, ba di wax ci lu bëree bëree bëri. Li tax ñoom borom bopp yooyu tànn thème boobu, ça veut dire que ne jàpp nañ ne am na lu ñu war a mën a wax ci li nga xam ne moom moo di éducation.
Non, thème bi moo ko gisee, xam naa thème bu am solo la, parce que thème bu vague la quoi, li nga ci mën a wax lu bari la.
Pour yow lan la?
Donte instrument bi kii temps bi ndaw na quoi, mais ñun en tout cas ñun dinañ ci tënk l'essentiel. Ñoom lañ ci soxla quoi, ñun dinañ ko dugal, ñun dinañ ci dugal.
Dinañ ko ci tënk daal. Wax naa ko léegi, du ma jugaat ci di ko wax. Est-ce que remplacer jamono ji li ma doon wax finaliste yi nga xam ne ñooy édition bi weesu rek, est-ce que remplacer Wizard yomb na? Mais biñu gisee ne NAR remplacé na ko, jàpp nañ ne Diourbel talent mu ngi fi.
Non, remplacé
Mais est-ce que man moment bi, man personnellement quoi, dama commencé tiit ne est-ce que matière bañ doon am moom la ñuy am ba léegi, wala matière bañ doon am, est-ce que am nañ lu ko jege? Est-ce que jàpp ngeen ne yéen beneen génération bi nga xam ne mooy GS4 bi, seen niveau dafa baax quoi, sama gis-gis, est-ce que du la traversé saa nga non, est-ce que ñun ñu ngi liggéey par rapport ak édition yi jàll?
non.
Wax nga ko léegi, depuis première édition bi BMC jël ba léegi yaa ngi koy suivre, kon war nga mën a comprendre li ma lay wax.
Waaw, mais xam nga ci final lañ jëm, mais bu jëmee ci final bi, après final bi yow nga mën a doog a comprendre la ñun liggéey nañu de, mais ci jouru final bi nga gis ne ñun liggéey nañ. Te gars yi mooy loolu, gars yi ay borom public lañ, dañuy ñëw ku ne ànd ak sa public ñu ñëw dagg tege yi ak ñu jéem a gañe leen ñu ñibbi. Loolu la quoi.
Mais kii ni nga koy waxee yow, ma ne ñu joué ma gagné leen ñibbi.
Non, xam nga mbir trophée bi moom Médinatoul, n'est-ce pas? Non, ñun Médinatoul tamit nag trophée bi dafa neex di génnaat.
Ah, Waa TK ñu ngi lay laaj, dem na TK, jóge TK dem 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 dem.
Fu mu dem tey kii la dem. Waaw, ñu dem kër Cheikh
Non, bi mu jógee TK.
Wizard moo ko jël.
Non, du Wizard, à part Wizard kan moo jëlaat Jess 2 bi? Waay, man damay bëgg a damay mandi wala.
Jël bi moo nekk, jël bi moo nekk Wizard.
Waaw, moo nekk Wizard.
Waaw,
Waaw, Jess 3 bi NAR.
moom laa lay wax noonu.
Waaw, CSN la dem, dafa jóge TK dem CSN, jóge CSN ñëw bi xaw.
Wizard seet. Waaw, waaw, ñëw bi xaw.
Est-ce que nag Kër Cheikh jotul ñu ñam?
Non, kër Cheikh duñ ñam.
Ah,
Non, xanaa beneen bi commencé ne di.
Aja mu ngi noonu. Donc Thierno kii Crazy Mind Crazy ak ki nga xam ne mooy di Papisto Dia, ñoom ñoo représenté quartier wu Kër Cheikh. Donc dégg ngeen ko, dem na Thierno Kandji, dem na CSN, mu ngi Kër gu mag actuellement. Donc waa Kër gu mag nee nañ dafay des, waa TK nee nañ dañuy ñëwaat. Donc yéen waa Kër Cheikh mosoo leen laal, kon am ngeen liggéey bu am solo bu ngeen def ci loolu. Mais bu ñëwee ci côté yéen artistes yi ak label bi nga xam ne mooy Baol Entertainment, ci contrat bi nga xamante ne nii waxaale woon nañ ko ak yéen, que ça soit verbal wala écrit, est-ce que ñoom ñu ngi respecté seen part? Est-ce que yéen artistes tamit yéen a ngi respecté seen part?
Non, gars yi moom li ñu waxoon yëpp début à la fin ñoo ngi koy def moom vraiment. Compétition ba mu commencé ba léegi amuñ ci lu ñu naqari quoi. Ñoom lu ñu diggoon yëpp ñun ñoo koy def. Ñoo ngi heure yi ñu joxoon ñoo ngi koy respecté, lépp lu ñu joxoon ñoo ngi koy respecté quoi. Waaw, di leen bëgg ñoom ñëpp nag.
Parce que bu ñëwee ci côté mise bi, ah donc côté entertainment, côté label bi nga xam ne moom lay def, lan nga leen di yokk que ne ñoom buñ ko yokkoon ci compétition bi, wala ñu dolli war ko ci compétition bi, wala ñu dindi ko ci compétition bi, compétition bi dina gën a baax? En tant que artiste boo xam ne yaa ngi ci biir compétition bi, lan lay doon?
Non, compétition moom instant bi nii moom gisuma ci côté négatif quoi. Gisuma ci loo xam te ne maanaam man boog gis naa ko ci loo xam te ne naqari na ma ci, amu ci. Te moo ci amoon dama koy wax. Waaw, gars yi daal instant bi li ma leen di wax rek ñu gën a joob, Gën a fexe ba jees yi ci topp tamit gën a élevé quoi. Instant bi bii moom ñoo ñun la tombé, ñu ñoo koy yéegal baar bi moom yéeg, incha Allah.
Mais boo amoon loo leen di yokk à ce que ne déwén kan mën ngeen cee boole nangam ak nangam pour que niveau bi gën a yéeg, pour que affaire bi gën a naas, yow lan lay doon?
Non, ñoom.
Demal, lan nga leen di yokk quoi? Lan nga waroon a gis ne mën nañ ko apporter wala mën nañ ko génne ci compétition bi pour que mu gën a nice, gën a normal quoi?
Non, comme ah leen rek ñu yaatal ko quoi, moom comme ni ñu ko defee demi finale rek. Mën nañu ko def maxi de poule quoi, poule yi gën a yaatu.
Ah ok, ñu yokk nombre daal si quoi.
Waaw, ñu yokk na nombre d'artistes.
Pour ñu mën a am match de poule, demi finale, finale quoi.
Pourquoi pas sax final bi doon ñaari nit. Xam ne day doon carte carte quoi, lépp mën na jëlee.
Waaw.
Maxi de poule yi mën nañ comme ni ñu ko defee final bi billet nii, maxi de poule bi ñu ko defoon billet, gars yi nañ jënd billet. Yooyu yëpp mën na cee nekk quoi.
Aïcha, mu ngi noonu, ay innovation la yoo xamante ne ni King Fadel proposé na ko donc pour staff waa Baol Entertainment yëpp. Boilo mu ngi dégg, Mbaye Mara, Lekku Mbedd, Sadikhouna, donc Pape Sène, gars yëpp ñu ngi dégg. Donc innovation la yoo xamante ne ni booy yi bëgg nañ ko. Nee nañ bu mu doon dem qualifié final direct aussi, mën naa am ay demi finale yoo xam ne day am en direct, du tee booy dinañ ñëw, parce que jàpp nañ ñoom hip hop culture bi mu gën a dund. Mais d'une manière générale, boo doon dindi dara ci culture Diourbel wala nga wax ci yokk pour culture bi gën a dox, ci ban domaine lay doon? Parce que day mel ni culture bi tamit am doxu fi trop quoi, hip hop.
Culture bi C'est que gars yi di wax autorité ñu jàppale booy rek, ñu jàppale booy quoi, parce que booy ay talentueux lañ, bëri nañ ñoo xam te ne ñu nekk talent di job ci koñ bi, am na autorité bi leen mën a jàppale quoi, duñ leen teg loxo. Da nga am final sax yëgal leen ko, duñ la def, duñ la jàppale quoi. Ñoom ñoo ñu mën a dooleel. Léegi ñoom buñ doole leen booy nii comme yeneen gars yi, yeneen quartier yi, yeneen koñ yi ni ñuy doolee nit ñi, Diourbel affaire day gën a développé.
Aïcha, mu ngi noonu ak Boilo, baal ma tàggatoo di remercier aussi partenaires yi nga xam ne am nañ leen ñoom ñëpp, surtout di bëggee bu baax a baax a baax label bi nga xam ne mooy waa Baol Entertainment, di leen féliciter, ah, di leen encourager que ni yombul, mais ñu ngi lii def liggéey bu am solo ci culture urbaine Diourbel. Depuis 4 ans ñu ngi ci di ci liggéey, di ci œuvrer pour que culture bi mën a romb fi mu toll ci Diourbel. Di remercier aussi suñu parrain yi, le président Cheikh Kane Diop, président du mouvement MDE ànd defar suñu gox, monsieur Mouhamed Dem aussi ñu ngi koy remercier bu baax a baax, Abdou Karim Niang aussi ñu ngi koy remercier bu baax a baax, parce que bi ñu jàppee dara rek woo leen ne dañoo bëgg ngeen nekk suñu ay parrain, sans condition la ñu tegal, accepté aussi di ci jàpp bu baax a baax a baax. Gis nañ apport yi ngeen commencé def, donc ñu ngi leen di ñaan mu yokkute gaaw, parce que jamono ji soxla nañ ko, dëkk bi dëgër na te frais yi bëri na. Donc mooy loolu. Bu ko defee, quant à moi, je vous dis bye bye, bàyyi leen ak King mu def ay freestyle ñu tàggatoo. Jaa ngeen jëf.
Yes, Medinatul laa jógee, King Fadel laay wuyoo. Gaa ñi na ngeen def salaamaaleykum, moom laay nuyoo. Mag ñee ma yàpp kon man ak booy yi mënuñ doon niveau. May leen ma nopp ma jël li nekk ci bopp bi yuri ko. Saay fa ci bit ajiram si acca wëri ko pakete idi teg pus leen mike acca xeewi go. Dara du sedd fii te luñ fi tàngal tey ma jëri ko. Man ak yéen du amical fii soxma la kalaasiko.
Aïcha, mu ngi noonu, final Baol Street Cypher Jazz 4 Ah, ñu samedi le 18 mai fële ca théâtre de verdure de Diourbel.
Waaw, di wax gars yi ñu xaar quoi.
Comme d'habitude, gars yi feesal ko ba mu fees dell, def compétition bu neex, final bu neex, que meilleur gagne. Jaa ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.